Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sahibul fadila wa wasila Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, di jiital sunu bunt Serigne Touba, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salif Mbacke, di ziare bu baax a baax sunu Serigne, Serigne Abdoul Khadim Mbacke, ak mboolem njabootu Serigne Cheikh moom Serigne Salif gépp. Di nuyu baax a baax mboolem xalifa yi nga xamante ne ñooy buntu kër njabootu Serigne Touba yëpp, di ñaanal waa daayira bi di Muxaddamatul Xidma, Yàlla na Yàlla yokk leen a taxaw ci barkeb Serigne Touba. Mbokk yi, kon xam ngeen ne tey jii ñu ngi fii ci fi nga xamante ne moom moo di biir jumaay Touba, ànd ak waa daayira bu mag bi nga xamante ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma, di taxawee lépp luy liggéey jumaa ji, waaye di taxawee li nga xamante ne moo wër jumaa ji, lu ci mel ne armeel yi ak lépp loo xamante ne rek lu ci mel ne armeel yi ak marab yeeg yëpp. Tey nag ci li nga xamante ne moom la ñuy taxawee, bokk na ci ndogu yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy taxawee at mu nekk, weeru koor wu nekk bu amee, ñu taxawee taxawaay yu am solo yoo xam ne dañ koy amal bu weesoo seen programme yi nga xamante ne ñu ngi koy amal, muy conférence yu am solo yi nga xamante ne dañ koy ànd ak ay conférenciers yoo xamante ne conférenciers yu ñu xam la ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu nawloo seen xam-xam lañ la ci diine, ñu dikk ci biir jumaa ji def ay thèmes yoo xamante ne thèmes yu am solo la, ñu laabire ci nit ñi lu seen luñ umpale seen diine, ñu leeral lañ leen ko ba mu leer, waaye tamit ñu wax ak nit ñi jëmee ci ndigale suñu borom yi nga xamante ne moom moo ñu boole tënk. Tey nag ñu daal di dalal waa daayira bi nga xamante ne ñoom itam mooy daayira Rawdu Rayahin. Yaakaar naa ne daayira la boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci yoonu murid. Ñu am relation bu rafet boo xamante ne am nañ ko ak waa daayira bii di Muxaddamatul Xidma. Waa daayira Muxaddamatul Xidma tamit sàkku tey jile ñoom ñu ñëw teewee li nga xamante ne moom moo di conférence bi nga xamante ne doon nañ ko fi amal, waaye tamit teewee li nga xamante ne moom moo di ndogu yi nga xamante ne doon nañ ko amal. Xam naa kii jël seen kaddu mooy Serigne Abo Bousso, dañ koy jox kaddu gi mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tant yi. Kon sang, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak ci barab bu tedd bi ñu nekk, di nuyu ak ziyaara daayira Muxaddamatul Xidma. Nuyoo boobu nag ñu jël ko teg ko ci loxol jëwriñ ji Sëriñ Afiya Buso, mu jàppale ko ci mboolem daayira bi yëpp. Muy nuyoo boo xam ne dafa bàyyi ko ci mbokkam Sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Rawdu Rayaahin, mu yabal délégation bu am solo bi nga xam ne dafa jóge ci Rawdu, teewal fi ñi nga xam ne ñooy daayira bi yëpp ngir jataay yu am solo yu tedd yi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo amal ci biir koor gi. Te saa ñu yegsee ci jamono ji mu indi invitation ngir teraanga terale leen jataay yu am solo yi ngir ñu teewe ko. Rawdu Rayaahin nag di daayira boo xam ne ci ndigalul Serigne Saliou la sosoo woon. Li ko tax a jóg leen rek la mooy dundal xam-xam ak tasaare njàngaleem Serigne bi. Loolu nag depuis jamono Serigne Saliou ba tey 2002, Rawdu mi ngi ci bay waaram, ànd ko ak daayira bi nga xam ne it mooy Muxaddamatul Xidma. Kon daayira la boo xam ne li ko tax a jóg mooy tasaare ak yaatal njàngaleem Serigne Touba. Serigne Ahmadul Badawi moom Cheikh Mahamadou Fadal nekk ca bopp ba. Tey jii nag ñu ñëw fii, boppi njiiti télé yi nga xam ne ñooy commission yi yëpp teew nañ fi. Waa culture ñu ngi fi, Serigne Cheikh Mbacke Niang mi nga xam ne moom moo jiite commission boobu mi ngi fi. Waa relation extérieure ñu ngi fi, Serigne Mor mi ngi nii moom it ci sunu wet. Niki noonu waa Maliya ñoom it ñu ngi fi, Serigne Mame Balla mi ngi fi. Waa Amaana Ama ñoom it ñu ngi fi, Serigne Cheikh Makhtar Lo. Waa Tamzimiya ñoom it, ñoom ñëpp ñëw nañ, kenn ku nekk njiitu commission ya ñëw nañu ngir teewe si jataay yu am solo yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo na koo def, baaxoo na ko invité Rawdu Rayaahin ci biir koor gi ngir mu ànd ko ak ñoom. Diggante Rawdu ak Muxaddamatul Xidma nag, benn duñ dañ koy faral di wax lu baree bari, du ñaari kuréel waaye benn kuréel la, ndax dañoo bokk ay liggéey yu baree bari. Sëriñ bi it boole leen ay liggéey yu baree bari, te loolu gàmmu gi firnde la ci, koor gi firnde la ci, waaye it màggalu Tuubaa gi firnde la ci. Mboolem luy yëngu ci xam-xam rek, sëriñ bi daf leen cee boole, ñu bokk ci, di ca sotteendoo, di ca weccoondoo ay xalaat. Ba tax na kon dañoo jàpp ne menn mbooloo mi rek ñoo ñëw fekk si ma leen mbooloo mi ci des.
Waaye du ñaari mbooloo, menn mbooloo la, ndax ñoo bokk lu ñuy taxawee, ñoo bokk lu ñuy def, ñoo bokk lu ñuy yëngu, te mooy rek tasaare ak yaatal njàngaleem Serigne Touba radiyallahu anhu. Loolu moo waral Serigne Ahmadou Badawi wax ne délégation bi teew fi, ànd ak njiitu commission yi, ngir ñu ñëw ànd ak yéen jotaay ni ñu ko baaxoo defee. Di ñaan Yàlla sunu Borom rek mu nangul leen liggéey bi, ndax liggéey bi rëy na lool te yaatu, te it sagewu na lool, di liggéeyub yoonu murit boo xam ne murit yëpp ci war a jàpp, murit yëpp ko war a def muy seen yitte, ndax liggéey bi sell na te rafet na. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen daje cee ngërëmul Serigne Touba. Waaye it ñu ngi ñaanal Serigne Afia mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba, sunu Borom sàmm ko ba yéenem ci yoon wi ak ci daayira bi ak ci jumaa ji lépp sunu Borom mottali ko. Kàddu yooyu daal moom laa doon yëkkati ci turu Serigne Cheikh Mbacke Niang ak ci turu mboolem membre yi nga xam ne ñoo teew tey jii, ànd ak yéen liggéey bu am solo bi, ngir fas yéene ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne moom ngeen nu baaxoo invité ñu ñëw fii. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax daayira bi nag, daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax lépp lu mu nekk danañu ci boole, dana ci boole Rawdu Rayaahiin, ay yëngoom ak ay activité am ak yëppam. La ca jiitu mooy dana ci waxtaan ak daayira bi, ànd ca ak ñoom, te it lu ci baree bari mu noppal ci daayira bi lu baree bari. Bari na loo xam ne it daayira bi doo koy soxla lool ci Muxaddamatul Xidma, dafay jàppandi yomb lool. Loolu it nag ab liggéey la boo xam ne suñ teewee fii danañ ko sant ci turu kilifa yi, sant leen ci seenu taxawaay, waaye sant leen ci relation bi niñ ko yàggee rafetal ak niñ ko yàggee dundal bi son jonni tey. Kàddu yooyu daal laa amoon yu may yëkkati, di sant bu baax, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sang bi, ñu jaajëfal la bu baax a baax ci kaddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko moom sëñ Abo Bousso, doon ko yëkkati ci kaddu yi sëriñ Ahmad Badawi mi nga xamante ne moom moo jiite daayira bii di Rawdu Rayaahin. Te daayira bii di Rawdu Rayaahin di benn daayira boo xamante ne ci toolub Serigne Touba bi rek lay bay, waaye daayira Muxaddamatul Xidma tamit ñoom itam ñu nekk ci toolub Serigne Touba di bay. Kon jàpp naa ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn waar wuñ leen tas mu ñuy liggéeyal Serigne Touba, daal koy teg ci bayit bi nga xamante moom la Serigne Touba wax ca xuqa, muy Touba li abdin muridin saadihin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole ci bayit moom wax Serigne Touba waxoon ne waqdi hawa jëla si na daamoo fi xidmati wa lahum maaraamu, ba ngërëmal Serigne Touba dal sunu kaw ci li nga xamante moom la ñuy nab nabi di ko liggéeyal ñoom ñëpp, Yàlla defal leen ci tawfeex. Kon ci kaddu sama kaddu laay bëgg a wax ne waa daayira Muxaddamatul Xidma tamit ñu ngi leen di delloowaat li nga xamante moom moo di njukkal ak ngërëm ci tànk yi ngeen dox ba agsi, jéego yi ngeen séqi ba agsi fii. Ñu ngi leen di ñaanal mu nekk jéego yërmande ak jéego jéggal suñu Borom.